Jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxu seetaan inforewmi.com, ñoo ngi leen di leen jaajëfal bu baax ci bàyyi ngeen ñi bàyyi xel suñu vidéo ci seen jotaay yi nga xam ne mooy seen émission xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def di jàkkaarloo borom xam-xam yi. Kenn ci moom ñu toog ak moom, mu ko ràññeeku ci Infos Rewmi, ñu koy wax Cheikh Bara Amina. Ñu koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi mu dalal fii ci këram. Sëñ Bara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, noo ngi lay fay. Bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm kubitoo kama kubita lasina min xablim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inde bu mu bax bu mu suus bu mu randu tegil ma teg ci ak jërë ngeen jëf.
Cheikh Bara, comme niñ ko waxee bi ñu ubbi léegi, mu mel ne miin nañ loolu ci Infos Rewmi ci ay émission yoo xam ne yaa ngi ko doon def di leeral ci wàllu xam-xam. Waaye fi ñu dooree rek mooy Cheikh Bara, kan mooy Cheikh Bara Amina ak xam-xam bi mu yor, fan la ko jëlee ak ci kañ la ko dikkal?
Waaw, Cheikh Bara Amina jëmm la joo xamante ni bii suñu boroom moo ko melal ni mu ko melal. Mu donn xam-xam nag ci ñaari waajuram yépp ci kër ma dooki soxna, nga xam ni ñi ngi bokk ci waa kër ma dooki soxna, waa kër Lat Joor, bokk itam ci waa kër Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaw, ba noppi Serigne Galas Amina moom Serigne Alaaji Baara Mbàkke Fallilu defar nu, defal nu, waaw, seexal nu, def nu nii nu mel, ba noppi def ci ñun loo xamante ni bii njortu na ni ñu baree bari amun ko. Waaye xam-xam moom dañ koo donn, waaw, dañ koo donn ci sunu ay maam, dañ koo donn, waaw.
Mu mel ne dañuy faral di dégg sa digganteeg sëñ Galas Amina mu sëñ Mahamadou Lamine Bara, sa relation ak moom nan la demee?
Waaw, sëñ Galas Amina moom mën naa ni mooy sama lépp ci àddina ak àllaaxira, mooy sama wasiila, mooy sama yaakaar, mooy moo ma dooleel. Ndax bi ma toogee ci sama ruq di faj aajoy jaam ñi, moo ma ni génnal ci biti nga dimbale jaam ñi, ndax boo yoree xam-xam toog fi nga toog defoo ci li nga ci war a def, bu yowmal xiyaamee suñ borom dala koy laaj. Loolu nag moo tax nu génn ci biti di wax ak jaam ñi, di ci tudd turam, ndax ku ñëpp xam la, te itam xamewuñ ko ci caaxaan, muy nit ku dëggu, muy nit koo xamante ni bii du ànd ak nit ci ay caaxaan. Loolu nag moo tax fu nu dem rek dañ koy sawar a tudd, ndax ndigalam lan ci am. Ba noppi mu seexal nu, def nu na Sëñ Tuubaa daan defal mag ña. Kon moom amuñu ak payam, dañ koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye lii xam-xam daal nga xamante ni bii mooy wàllu rab ak yu ni demee, loolu moom suñ boroom defal nañu ci ak xusuusiya, maanaam ak jagle. Ba noppi nag ñu donn ko ci maam yi. Waaw, xata loo gis rek donn moo ci wóor, ndax donn moom ci deret lay nekk. Loolu moo tax rab moom ñu xam ci lu bari te yemun cee kenn, macha allah.
Mu mel ne ñu bari xame nañ la ci wàllum fajum rab. Fajum rab moom métti na wala nekk na lu yomb faj?
Waaw, maanaam li may faral di wax, oto boo ko yoree te xamoo ko da nga ca gaañe mbaa nga gaañu ca. Ñun nag li nu nekk dañ koo donn, moo tax duñ xam métti gi wala yomb gi wala ñàkk yomb gi, ndax ci suñu deret la nekk. Ndax nit day ñëw léegi say léegi ñu jógloo ko léegi. Loolu yàlla moo ko def ci noonu. Ndax am na ci nu sama maam daan def, nga xam ne bu nit daan say ba ni ñëpp di ko gis, bu tegee loxoom ci bopp bi ni salaali Muhammad wa alaali Muhammad mbamburaan mburu seedi mbamburaan mi ci gajang jalaxaay gi ba baa muy àgg, laata muy àggal rek kooko moom day daal di nelaw, te mën naa nelaw maanaam lu tolloog tàkkusaan ba gee, nga xam ne bu jógee day delluwaat ci itteem, dellu ci soxlaam. Waaye rab daal moom am nañ ci xusuusiya goo xam ni boo ñu laajee ni muy def doomu aadama lépp mën nañ la koo leeral ak ni mu koy dikkee.
Rab nan lay manifester ci nit? Ndax ku nekk ni manifester ci yow benn lay doon, wala ku nekk ak ni muy dikkee ci yow?
Waaw, xam nga rab du dikkee ci nit ki benn, ndax nit ñi bokkunu ay rab. Rab bu nekk ak ni muy dikkee ci doomu aadama bi. Am na ñoo xamante ni bi daf leen di dikkee ñuy say, maanaam di say. Loolu nag rabu sën moo koy def. Rab woo xamante ni bi li naan rabu mbalit, kooku mooy sayloo nit ak yu demee noonu, maanaam di yóbbu nit ki itam ci sën yi muy for mbalit di ko takkaayu. Waaye dafa am itam rab yoo xamante ni bii day indil nit ki xol buy naqari fu mu toll. Am rab boo xamante ni bii day yàqal nit ki fu mu toll. Am rab boo xamante ni bii maanaam col ko ku bon mooy waral muy dal nit ki. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo am borom kër, am na 40 at ak nangam mënuñoo ba am borom kër, li leen ko teg rab la. Te day am lu war seen diggante ak rab bi, muy benn sarax bu nu war a def. Li fii ak defuñu ko nag, maanaam rab bi xolam du sedd. Ba noppi sarax boobu du ko jóg xam ko. Rab da nga koy donn, xam gétt gi mu bokk benn, xam rab bi fan la bokk. Yow ni nga doonee géwél, kii doon géer, rab yi ni lañ amee ay waaso, am ay gétt. Léegi nag loolu il faut que nga xam ko pour mën a xam rab bi gën gétt la bokk, nga yóbbu ko fa. Boo ko xamul nag maanaam mën a goo faj rab, mën a goo faj rab. Waaw, loolu mooy rab.
Mu ñuy faj rab dafa bëri ñoo xam ne ku nekk ak ni nga koy fajee. Léeg-léeg nga toog dégg ku ne rab bi dañ koy rey ba mu dee, ñi dañ koy tàqalik ak moom.
Loolu ndax mën nga ñu ci indi ay leeral?
Waaw seex bi, loolu boo ko déggee sax na ma Yàlla jéggal, xam ni du lu war a mën a nekk, ndax rab du lu nit ëpp doole ba di ko rey. Rab itam Yàlla moo ko bind boole kook nun, mu am lu la Yàlla boole ak moom nga war ko koo defal, defaloo ko ko, rab bi di la bunnu xataal, di la xañ wërsëg, bunt boo fëgg du ubbeeku, ba noppi teg ci itam nag di la sonal fu foo toll ci sa ay feebar yu ndaw ndawaan ci sa wàllu yaram. Waaye rab moom nit ki mënu koo rey, lenn nga mën ak moom muy naxtaan ko, neexal ko, xam li mu bëgg nga defal ko ko, muy may nit ki jàmm. Loolu moo am ci rab, parce que nit ki mën naa def kayit yum lijjanti du lijjantiku, mën naa def lu nekk, mais nag boo ko neexalee rek dalay yombalal loolu. Bari na góor ñoo xamante ni bi fi mu ne ñi ngi tële, defe ni lenn lu nekk la, wala ñu yoom defe ne lu ne la, te fekk rab moo leen ko def, parce que dafa am lu nu warloo ak rab bi, te lanu warloo ak rab bi defuñu ko. Loolu mooy seen problème. Mais rab moom du lu nuy rey, du dara. Rab moom da nga koy naxtaan, yóbbu ko ci géttam, mu dem toog fa, nga di ko defal li nga koy defal, mu may la jàmm. Loolu mooy rab.
Maanaam ñi lay faral di seet si ñu ci bari, am na ñoo xam ne sarax mooy génne seen rab, ñii da ngay rey, te dañuy wax ne am na ñu may dégg ñuy wax ne rab boo ko neexalee wala nga rayal ko lu mel ne nag wala yu mel noonu, bu soxlawaate day ñëwaat. Ndax loolu mën nga ci indi ay leeral?
Waaw, loolu mooy diggante tuuru. Xam nga tuuru dafa am, ñu baal ma suñ mbokki lébu yi, li ñuy def loolu tuuru la. Maanaam mooy dañuy dem ci wetu géej gi di ndëpp, di rey ay nag, di rey ay kii, maanaam kun buñ tëggee kun indi sa way rek nga daanu. Loolu tuuru la. Bokkul nag ak ñun ni ñuy fajarab ñun ci suñu xàmbu, nga xam ne suñ xàmbu yi fi suñ maam yi bàyyi woon, maanaam képp ku nu xool ba nga war a sangu da ngay sangu, ku war a naan da ngay naan, ku war a tuuru deret da ngay tuuru deret.
Lan moo wutalee tuur ak xàmbu?
Waaw, tuuru ak xàmbu li leen wutale mooy dafa am ñoo xam ne seen rab laajut deret, boo leen tuuralee deret day gën a garaaw ci ñoom. Am ñoo xam ni seen rab laajut lii, te xàmbu yii duñ ci tuur deret, yii duñ ci rey deret, waaye tuuru faw nga jël dara rey ko, ñu jël sabar yi tëgg di la way, buñ wayee sa wayu ram nag nga daanu di say. Loolu chaque année da nga koy def. Mais ñun képp kun ci jëflanteel ci rab, ñun ci jëflanteel bare na, indil nañ ñu fii ay dof, ku ko gis itam te dégg ko te xam ko da nga xam ni lii ñu wax lu wér la, ndax am na ñu ne Italie ñoo xam ne seeni doom dof nañ complètement, ñu indil ñu leen ci kàttanuk sunu borom, ñu faj leen ñu wér. Rab moom li ma la ci mën a wax sëñ bi mooy dañ cee amul dennandoo. Loolu moom Yàllaa nu ko defal, du ndamu gu nuy ndamu nag, du dara loo xamante ni bi dañ koy def ngir yëg ci suñ bopp, waaye sunu boroom mi nga xam ne mooy maye te dara tëwu ko, te comme may nga am, loolu moom moo nu ko defal, moo nu may rab moom ñu am ci xam-xam boo xamante ni bii ak jagle goo xamante ni bii yaakaaruma ni dina ko may doomu aadama wala bu ko mayee du gaaw. Waaw.
Ki rab jàpp ñu andil la ko sëñ Bara mu ñëw toog, naka ngay jëflanteeg moom? Da nga koy xool wala da ngay dem seet ko ba pare doog a ñëw jëflanteeg moom?
Waaw, xam nga man moom Yàlla dama dimbale ba képp ku may jëflanteel dama koy xool ba noppi, sa tur laa lay njëkk a laaj ak sa turu yaay. Bu ma ko xoolee, bu dee lu ma man dara la ma dugg ci, bu dee lu ma mënul dara la ma génn ci, ndax xam lépp, man lépp, sañ lépp, Yàlla rek a ko jagoo, te ku ko ci fekk mu lakk la. Man am na lu ma may ma man ko, mais am na lu may ñeneen ñu man ko, am na lu ma man, am na lu ma mënul. Mais kun ma indil bu ma nee la surtout xool la, danaa xam yow lii rab la, parce que nag dafa am ñeent yu bokk ba juróom te ñoo bokk nu ñuy def doomu aadama te bokkun, muy rab, muy saytaane, muy jinne, muy ab liggéey, muy cat. Juróom yi ñoo bokk nu ñuy def doomu aadama, waaye bokkun nun leen di faje. Am na ñoo xam ne rab da leen di jàpp ànd ak saytaane, nga leen di faj rab ba ilaa yow mi diini duñ wér. Am ñoo xam ne saytaane leen di jàpp, nga leen di faj rab ba ilaa yow mi diini duñ wér. Am ñoo xam ne rab a leen jàpp, nga leen di faj lii. Kon maanaam faw rek suñ borom defal la xusuusiyee jagle ba nit ku ñëw ci yow boo ko xoolee xam juróom yi ban moo ko ci jàpp, nga xam ni foofa ngay jawal directement rek suñ borom saafara loola ci kàttanam. Waaw, loolu moo ci nekk.
Ni ñu koy faral di wax ñu ne fajum rab dafa jafe, yombul, te jamono ji ñi koy faj dafa bëri lool. Te bu njëkkaan da nga naan dégg ñuy wax ne sëñ diw de xamee nañ ko rab, ba ci sëriñ si daan ñaan sax léeg-léeg nit boo defee dara ba tëlee da nga naan nañ ko yóbbu sëñ diw. Loolu nag léegi dafa jafe, ku jóg ne day faj, ku jóg ne day faj rab, te rab nekkul lu yomb a faj. Loolu looy wax si loolu?
Waaw, loolu moo tax ñi ciy am problème bari na, ndax rab du loo xam ni ku jóg rek faj ko, parce que dafa am ay danger yu nekk ci biir. Parce que oto dafa am danger yu nekk ci biir, boo xamul oto nag ba ñëw taal ko fekk ñu yóbbu ko vitesse, oto bi danaan bëreet. Ñiy def rab, ñiy faj rab te mënuñu ko, loolu moo leen ciy fekk. Maanaam rab bala nga koo def faw nga donn ko, man ko, xam ko, Yàlla defal la ci ak xusuusiyee jagleeg boppam, ndax moom mooy jagleel.
Mooy waral en général nag am na ci ñoo xamante ni bi garab gën lay jox boo ko jëfandikoo, bu garab gi jeexee rek rab bi ñëwaat. Mais booba dañoo xamut la koy indi. Waaw, la koy indi nag mooy rab bi day dindi ci yow dara, dénk ko saytaane. Bu ko dénkee seytaane, loola seytaane yor, boo commencé jëfandikoo garab gi, seytaane bi da koy delloowaat rab bi. Bu ko delloo nag, loola ci boppam moom lay rab bi di indiwaat ci sa jëmm, nga complété waat nekk nit. Bu garab gi jeexee rek mu jëlaat ko dénkaat ko ko, kon loolu du faj. Waaye ñun ñin ci jëflanteen, muy ñu ne biir réew mi ak ñu ne bitim réew, ñooñu moom xam nañu bu baax a baax a baax a baax ci wàllu rab, ndax Yàlla suturaal nañu ba kun ci jëflanteel tey, bu ëllëgee danañ jëflante waat ak yow. Ndax duñ wax nit luñ mënut, duñ wax nit luñ xamut, te du te itam sama baay daf daan wax ne nit ki bu fekkente ni bi daf laa wax aajoom, nga laaj ko lu mu amut, yokk nga ko jàngoro. Moo tax nag lépp dañ koy xool ci suñu diggante ak sunu boroom. Luñ ciy defal nit itam laa taaxuson sinnatun wala nawmun, suñu boroom mi nga xam ne gëmmentuwut bay nelaw lan ciy bàyyi xel, mooy waral lépp lu ñuy defal doomu aadama rek dañ koy xool ba man ko. Waaye rab bari na lu muy def doomu aadama ñoo xamante ni am na ñoo xam ne dañ lay xool rek mer, maanaam mere la nga def nga naan dañoo xamante. Am na ñoo xam ne seen biir néeg sëy la ñuy def jëfin yoo xam ni seen borom kër day defe ne dañoo xamante te fekk rab la. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo am doom, fekk rab la, parce que ñu baal ma, bu nu sëyee ndox min sëyee mu war a nekk ca biir ba indi fa dara, ndox mooma day génnaat, te ndox mi la war a may doom bu génnaatee defe naa doom du fa mën a am. Am na góor ñoo xam ni seen ndoxum góor mooy oyof, loolu rab bi mooy ne ci biir, parce que rabam day fiir. Léegi rab bi fiir nag, bu fekkee yaa ngi sëy ak moom, day doxalee benn barrage ci biir awra bi, ñu baal ma, bu ko defee bu ndox mi ñëwee ca lay yam, day génnaat. Loolu rab bi moom moo koy def. Waaw kay, du am bànneexu sëy. Nga xam ni nit ki mën naa sëy fii ba suba du am bànneexu sëy, mais buy sëy ak rab bi day am bànneexu sëy. Am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñuy sëy ak seen borom.
Nit naka lay sëy ak rab nag? Est-ce que dana xam tamit ne mi ngi sëy ak rab?
Waaw, daf koy gént. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi ñu gént di sëy, mais rab bi du ñëw complètement, day indi jëmmi nit koo xam wala koo rus. Bu ko defee ngay sëy ak moom ci biir sëy bi, ci gént gi da ngay am bànneex ba yëg ni yow am nga bànneex, te bu sa borom kër doon sëy ak yow doo ci yëg benn bànneex. Waaye rab bi daf lay indil beneen jëmm, indil la keneen koo xam nga xam ne yow kii da lay leer ne xam nga ko, wala koo rus la, wala muy ku bari jàmm, muy sëy ak yow ci biiri nelaw. Bu ko defee yow da ngay jàpp ni loolu moo am, fekk rab bi moom moo lay def noonu. Am na ci góor ñoo xam ni seen ndoxum góor la rab bi téye ba mu oyof, nga xam ne wala njaan yi ci war a nekk war a former doom, ñu jéggal ma, loola du ci am. Nga xam ni moom mën naa am 100 jabar waaye kenn du ci am doom, parce que ci moom lay doon. Même gaaw a daanu, rab moom moo koy def doomu aadama. Am na ñu baree bari ñu ko jàppee tële wala amatul doole, fekk rab bi ci boppam mooy def. Am na ñoo xam ne buñ jugalee ba kii, buñ tiimee jigéen rek dañuy daanu, buñ tiimee jigéen rek daanu te duñ ca àgg. Kon loolu rab moo koy def. Rab mën nañ cee wax fii ba suba te du jeex, ndax liñ ci xam bari na. Waaye nag Yàlla may nanu ci képp kun ci jëflanteel ci kàttanu Yàlla, yow moom keneen la ñuy wax waaye dootul doon yow.
Macha Allah, Cheikh Bara Amina, mu mel ni nga ko waxee rek, rab moom bi yaakaar naa mën nañu def émission, ay émission yu dul jeex yoo xam ne du jeex daal. Bu ñu jógee foofu dañuy wax ci wàllum këyit, wàllum képp koo xam ne da ngay lijjanti ay këyit, yaa xam moodu moodu nga wala nga nekk fii ci réew mi di lijjanti ay këyit, ndax yéen dañ ci am ñoo xam ne dañuy ñëw fii di ñaanlu ci wàllu këyit.
Loolu moom sëñ bi defal naa ko ay nit miraaran miraaran, defal naa ko ay nit lu baree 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 bari. Képp koo xamante ni bi da ngaa nekk bitim réew ay kayit tëla, bu nu jëflantee ma jox la li nga koy sang, li ngay sangoo 7 fan nga koy sangoo. Ab àpp nag Yàllaa ko moom, waaye loola may nanu ci ba ku ko sangoo 7 fan yu mat, insha allahu rabbi ay kayit moom da nga ko am boo déposé. Waaye nag waxuñ ki dem ba déposé ba noppi moom daa am weneen yoon wu ñuy jaar ak moom, ndax jote day jiitu joote. Nit ki bu fekkente ni bii dangaa ñëw di bëgg a déposé, buñ la ci ñaanalee boo déposé mu yomb, waaye boo déposé nag ba noppi nga xam ne déposé nga, dafa am weneen yoon wu ñuy jaar ak yow. Am na ñoo xam ni nag seen yaram mooy taq ba luñ dugg duñ ci am ndam, ñooñu faw nga sang leen ca ba seen yaram set. Am na ñoo xam ni cat leen di jàpp ba luñ dugg duñ ci am ndam. Maanaam am na ñoo xam ne da ngay yor këyitu société lépp normal te maanaam mënoo ubbi. Am ñu yor xaalis bëgg place mënuñoo am place. Am ñu yor place bëgg luñ ca def mënuñ ko, amul luñ ca def. Ñooñu nag faw seen yaram day taq, da nga koy raxas. Man bala maa jëflante kenn li may njëkk a def raxasal la sa yaram. Am na ñoo xam ne bu seen yaram taqee loo leen ñaanal duñ ko gis.
Faaw rek seen yaram seen bu ko defee ñu naan dem naa ci sëriñ bi, dem naa ci sëriñ bi, dem naa ci sëriñ, fekk fan war a jaar lañ jaarul. Faaw nu xam seen yaram lan moo ci nekk, ñu raxas ko ba mu set, doog leen a ñaanal mu jàpp. Loolu bari na ci doomu aadama yi.
Léeg-léeg da ngay dem ci yenn siyaar yi wala ci yenn kilifa yi diine yi, nga fekk fa ñoo xam ne dañuy génne ay passeport di ñaanlu ngir tukki, te amaana du ci ñàkk ñoo xam ne li ñu leen di ñaanal tukki bi dana nangu. Waaye est-ce que bu ñu ngay ñaanalee fekk tukki bi antu na te fekk tukki bi warul am, est-ce que loolu des fois doon ay jafe-jafe ci moodu moodu yi?
Waaw, bari na ñoo xam ni dañuy yóotu lu gënul ci ñoom. Doomu aadama bu yóotoo lu gënul ci moom rek day sonn. Doomu aadama fu mu toll rek daa war a bàyyi Yàlla tànnal ko. Waaye boo demee ci kilifa gu Yàlla may, nga xam ni boroom xam-xam la, nga jox ko sa passeport mu ñaanal la ca, nga xam ne du sëriñ buy lasaraar, sëriñ boo xam ni kilifa la, Yàllaa ko def kilifa, mu ñaanal la ca, lam la ñaanal force da nga ko am. Mais boo ko amee, boo demee da ngay sonn, ndax foofa du sa jëmuwaay. Bu dee lu demee ni suñ jëmm yi nag, bala ñu la cee ñaanal dañ koy xool ba xam gën na ci yow. Bu gënul ci yow ñu wax la ko, bu gënee ci yow ñu wax la ko, lu ci mën a doon ñu wax la ko. Bu ko defee doog la caa ñaanal. Waaye nañuy bàyyi xel ni nit ki moom nay wax bëgg-bëggam fu mu toll, waaye nay ñaan itam Yàlla miy dogal ab dogalam di dëppoo ak bëgg-bëggam. Waaye nit ki fu mu toll rek war naa ñaan ni sama bëgg-bëgg bi bu dee lu gën ci man la, Yàlla na dëppoo ak dogalub suñ boroom. Waaw, ndax mën ngaa bëgg lii ba noppi Yàlla dogal lii, bu boobaa nag buñ dëppoowu rek mën nga cee sonn.
Ñu ñëw ci wàllum garab yi, ñu mel mu mel ne gëj nañ la gis nga wax ci garab yi nga, te bi nga mujjee def ay émission fi gis nañ nga wax ci ay garab yu am solo. Mën nga ñu dikkaatal ci garab yi nga xam ne moom ngay faj ay hémorroïde, ndoxu siti ak genre yooyu noonu?
Waaw, garab yooyu moom wax dëgg Yàlla moom dañ koo donn, ñooy taal suñu oto demal suñu bopp ci àll ba gas ko. Garab gi itam muy ndoxu siti, muy hémorroïde, muy estomac, 7 fan nga koy jëfandikoo, suñ borom defal la wér. Garab yooyu ba tey ñi ngi ci, waaye nag nit ñi koy soxla dañuy baree bari ba daanaka day manqué. Waaw, daanaka day manqué, ndax itam ñoo koy wutal suñu bopp te bëggunoo dem di ko wutloo xale yi ñu di ko wute neneen, ndax daa am aw wutin, loolu moo ko waral.
Bu ñu jógee foofu ñu wax ci mbir yi nga xam ne mooy faj mi ba léegi rek, mu mel ne hémorroïde tamit nit ñi daw daw di ko wut si ci yow, fajum hémorroïde, te ku ne xam ne jamono yi dafa bëri lool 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 ci góor ñi, te hémorroïde moom dafa bon, ndax li mu gën a bon, li gën a bon li muy def ci nit mooy da koy tëleloo, te tële moom dafa nekk loo xam ne daa bokk ci tas kër.
Waaw, xam nga hémorroïde day am picc boo xam ne day nekk ci suufu doomu aadama bi. Picc bi nag ni muy nekkee ci suufu doomu aadama bi, loolu maanaam mooy waral nit ki di tële, ndax da cee am loo xam ni duñ ko mën a wax ci télé mbaa ci rajo, ndax fa nit kay sëyee ak fa muy jógee yooyu yëpp dafa am fu muy jaar. Loola nag sutura lay doon soo xam ne duñ ko mën a wax. Waaye hémorroïde daal képp kun ci jëflanteel, garab gi lay jox, bu dee picc bi dafa génn, boo ko jëfandikoo ba def ko ci picc bi day dagg, day dagg carrément, nga xam ne day wér. Bu dee nag ci biir la nekk, génnewut deret, defut dara, boo ko naanee daf koy seeyal, nga tuur ko ndox. Ñun suñ garab nag du la dem loo wanag, du daw biir, du def dara, da nga koy tuur ndox ba mu jeex rek. Waaw, da nga koy tuur ndox ba mu jeex.
Jamono ji mu mel ne sëriñ si bari na lool, ku jug rek daw ne da ngay dem, da ngay faj, da ngay ñaan, ba am na ci ñoo xam ne sax da ngay xam ne ñi def ni mënuñu ko, waaye am na leneen lu ci bëgg, alal ak yu mel noonu. Ñu mel noonu, sëñ Bara, loo leen di dénk?
Waaw, comme samay mbokk lan, samay nit lan, ma leen di xamal la sëñ Bay Jaxate waxoon rek: woote yi bari na, wuute ak woote du fi jóg, waaye nag kuy wuy ji nay seet kay woote ak la muy woote. Kuy wuy ji ñoom ñiy dem tey, nit ñi itam wér rek lañ bëgg, saafarawu rek lañ bëgg, moo tax ku woote ñu daw dem ci yow. Waaye itam Yàlla dimbale nañu ba sunu kilifa, sunu sëriñ moo ñu wax ñu génn dem xettali jaam ñi. Waaye fi nekkoon ci Touba ñi ngi tedd, lu ñu war a am am nañ ko, lu asgor war a am am nañ ko. Kon bu nu génnee bëgg a dimbale jaam ñi rek moo ko waral. Waaye nag nit ki itam warul di def lu mu mënul, ndax gis na toujours ki yor oto te mënu ko nim ci gaañe boppam mbaa mu gaañ ci ay doomu aadama. Nit ki nag lépp loo mënul doonal as gor, parce que xaalis neex na waaye doonas goro ko dàq. Loo mënul neel mënuma ko, loo man neel mën naa ko. Loola dafa yomb. Te sama wayjur daan na wax ni nit ki li muy fen ba am 1000, bu waxee dëgg am 10,000. Moo tax ñun ci dëgg la ñuy sax, ci la ñuy kii. Ñi nga xamante ni bii nag ñi ngi ci te teguwuñ ci yoon, yal na leen sunu borom teg ci aw yoon, parce que ñoom ñëpp jub lañ bëgg te baax lañ bëgg, ñoom ñëpp itam xettali doomu aadama yi rek lañ bëgg, loolu rek moo ci nekk.
Ndax Sénégal booy xool fi mu nekk nii ñëpp seen aajo pour ñoom sëriñ moo ko mën a faj. Am na ci loo xam sax sëriñ moo ko mën a faj, ndax ku sa bopp métti wala dara xosi la rek da ngay daw dem sëriñ. Est-ce que kon jotul sëriñ si nga xam ne ñooy faj ñu xam li ñuy def bu baax, xam man ko? Ndax jamono ji ginnaaw rek Tuubaa ñu ngi ci dégg ay jafe-jafe yu mel noonu, koo xam ne dafa naan ay garab ba Yàlla dogal mu wuyu ji boroomam.
Est-ce que tamit loolu sëriñ si waruñ ci bàyyi xel bu baax a baax?
Waaw, loolu moom war nañ cee bàyyi xel tey saytu garab yi bu baax a baax a baax a baax. Waaye jàpp naa ni itam ka jóg di def dara ba nit am ca problème, faj la bëggoon. Te xaj na boo fajee 100 nit, kenn am ci problème, dootu dañuy fàtte 100 nit ña, kenn ka la ñuy wax. Waaw, kon nan ko rafetal bu baax a baax, te kenn ku nekk la ngay def nga man ko te xam ko, te itam xam ni Yàllaa la tiim. Ëllëg itam yowmal xiyaamat akbar jën jëm, Yàlla moo niy atte, kenn du atte kenn ak kenn, Yàllaa nuy boole atte. Kon lépp lu ñuy def nan ko rafetal te defe ko ci ngor, te defe ko ci fulla, defe ko ci fayda, te xam ni xaalis bi mu bari bari day jeex, mu néew day jeex. Waaw, mu bari day jeex, mu néew day jeex. Waaye nag nañ bàyyi xel ni ñoom ñi nga xamante ni bii dañoo yaakaar ni dem jébbal ko seen bopp ngir mu faj leen, nan ko bàyyee seen bopp te ànd ceeg wóolu. Te damay faral di wax ni nit ki lay ñaanloo di la jox xaalis te àndu ci kóolute, loo ko mën a defal du ko gis. Boo ko bindaloon kaamilu alxuraan bi mu sangu ci naan, du ko jariñ dara, parce que gëmul li muy def. Xañ na dugal na ci xaalisam, waaye danaan ma isin ba xam, te ma isin ba xam maanaam jàppandalul dara. Nit ki bu fekkee da nga ko wóolu, mu ni la nangam, jox ko loola te toog xaar suñ borom. Ndax muy man, muy yow, muy kum mën a doon, kenn mënul dara. Yàlla rek moo man, Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo jaglu te mooy jagale, kum jagal nga jag. Kon nag Yàlla moomu man, bu nu tàllalee suñuy loxo ñaan ko nin ko war a ñaane, dana nu may nim nu war a maye. Waaye nag da ngay jël sa xaalis jox ko nit ba noppi ànd ci ak ñàkk wóolu, loola Yàlla mënu caa indi dara. Doomu aadama da ngay bàyyee sa bopp ak Yàlla, ndax suñ borom moo ni alxuraan mooy ngànnaayal jullit, te ñaan lu war la, lu war a am la. Mbir dina dëgër, ñu ñaan ci suñ boroom oyofal ko. Am na ñoo xam ni sax du ma bind di leen jox, damay toog guddi am lu ma werd, am lu ma ñaan, suñ boroom faj seen aajo. Am na ñoo xamante ni bi faw nga bind lu wér jox leen ko, mais nanuy xool guddi yooyu ngay toog di leen ñaanal ak waxtu yooyu ngay toog di bind, bàyyi say itte, ñoo xam ne lii mënul la koo fay, ndax suñ boroom moo ne alxuraan kenn mënu koo fay. Te ñun dañuy ñaan ci alxuraan, dañuy ñaan ci sunguf, ñaari xam-xam yépp dañu koo donn. Xam-xam nag day aajo ñaar, muy jàng ak gëstu. Ginnaaw bu la suñu boroom maanaam defee say wéyjur nga donn, ndax ñun danoo donn, waaye jàng nañ, waaye gëstu nañ. Ndax defe naa fu baree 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 bari teg nañ fa suñu tànk bii di gëstu xam-xam, xaalis bu bari ñàkk nañ ko ci, ñàkk ci yére, ñàkk ci lu ne. Kon lu nu ci dikkal bettunu, ndax sonn nañ ci torop torop torop. Waaye daal maa ngi lay xamal ni képp ku nu jëflanteel, incha allahu rabbi, sunu borom dina saafara say mbir, faj sa aajo ci kàttanam.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñu bàyyi la nga joxe numéro téléphone yi ak adresse bi, nga tàggoo suñu mbokk internet yi.
Waaw, adresse bi moom defe naa nit ñi miin nan ko, ndax Touba Daarul Xuddoos la. Waaw, ñun moom jógun Touba, demun fenn, noo ngi Touba Daarul Xuddoos. Numéro téléphone bi 77 879 83 22 mooy WhatsApp bi, 77 879 83 22, 78 441 57 95, 78 441 57 95. Sittukum mëttukum jaabikum. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Galas Mbakke Amina, yàlla na ko fi suñu borom bàyyi lool te wéral ko ci barkeb Sëñ Fallu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.